Ñu dem ci ki nga xam ne nag mooy Bougane Gueye Dany, juste après bi mu jullee daal ci Masalik, yëkkati nay kàddu Alaaji Modou Diouf, ñu déglu ko dellusiwaat.
Président, sur le plan de la diplomatie, le premier ministre Ousmane Sonko très bientôt ñu ngi annoncé na dem Chine. Ndax jàpp nga ni président premier ministre Ousmane Sonko bu demee Chine di nga doon jeexital bu am solo ci réew?
Mais écoutez, dem Chine, dem France, dem Amérique, dem Canada, dem dans les pays nu ngi koy waxee ci du Moyen-Orient, mais àdduna faw sa xel tëju dëgg, nga yaakaar ne yow dong wala fa nga dong fa nga toog dong nga mën a defaree sa réew. Foog loolu il faut nga am xel mu tëju dëgg dëgg dëgg. Waaye nag bu fekkee ne Yàlla mu ngi ubbi seen xel pour que ñu xam ne àdduna dafa am nu muy doxe, ba ñu mën a wëlbatiku bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo la ëpp doole, nga war a mun a jokkaloo ak ñoom. Jokkaloo ak réew yu am doole tekkiwut ne da ngaa yaafus, déedéet, parce que àdduna moo ni doxe et dafa fekk ne il faut nga xam naka la géopolitique di doxe ci.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Moustapha Guèye. Bu dee ni ko Assane bindee noonu la. Moom ma nga toog dañu seetaan ci téléphone am ak ca li nga xam ne moom mooy écran géant bu mag. Ñu ngi koy jaajëfal moom sëñ Moustapha, di nuyu mboolem ña nga nekkal foofu, ñu ngi lay ziar. Bougane de ginnaaw bi mu génnee daal ci jullik Tabaski, wax na yu bare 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 ci gaañi. Moom daal saa yoo ko déggee rek, maa ngi koy wax Alaaji sànq ni ko li tax mu puus ko ci julli gi yëpp, ndax damaa xam ne rek lam daan discours lay discours meneen daal kuy wax mititu réew mi ak jafe-jafe gi ba léegi ak tële gu gaañi tële, donte ni nag rafetlu na génn président gi ca Chine. Kii Sonko.
Waaw, am na solo son yi bu président Bougane, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko balu àq te di ko baal àq, di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku si moom.
Amiin.
Ndax gis nañu taxawaay bi mu amee woon si jamonoy président Macky Sall, si jege askan wi mu jege woon askan wi. Yaakaar naa ni musta def sorti te limalu la réew yoo xamut Sénégal.
Bougane.
Waaw.
Ay réew yoo xam.
Réew yi maanaam Sénégal.
Maanaam daan fa
dëkk yi, dëkk yëpp moo ko gën a xam politiciens yi. Dëkk yëpp la daan dem di leen dimbali. Amul dëkk boo xamante ni président daawu ko daaw, Bougane daawu ko lim. Dëkk yëpp dafa daan dem di leen dimbali. Même ñi nga xamante seen loxo jotu seen ginnaaw ñëpp dafa daan dem di leen dimbali. Même yenn si chroniqueurs yi, yenn si journalistes yi, ak yenn si ay militants yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw it, Korite ak Tabaski ak yooyu yëpp da leen daan dimbali. Mais nag fi mu nekk nii, jamono ni mu ko waxee rek, boo gisee mun leen dëkk bi dafa metti, jamono dafa metti, Korite daaw kenn Korite wut, Tabaski Tabaski wuñ. Yooyu yëpp nag ay métit yoo xamante ni dal na leen. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi nga xamante ni daana leen jàppale te defutu ko ndax mënu ko, ndax dëkk bu metti. Ñu ngi ñaan ñooñaat Yàlla nañ am luñ ko defee. Kon ñu ngi koy ñaanal Waaw, nañ am Kay koo xamante ni daawoo ko ñaan te da daan yëkkati alalam di la jox.
compréhension daal. ni ki leen ko daan defal da koo mën.
Ñu si bëri fii, bu fekkoon ne ku Bougane daan jox alal sab loxo kuuñ, ku la romb da nga gis mu kuuñ. Sénégal da nga gis ñu bari ñu kuuñ. Ndax ñu bëri Tabaski Bougane da daan yëkkati xaalis di leen jox, Korité Bougane da daan yëkkati xaalis di leen jox, dëkk kaw yéeg yëpp di leen daan jàppale. Mais nag comme que jamono moo changé, gouvernement changé, ñi fi ñëw biñ ñëwee dëkk bi taxaw na si wetam, mënatu ko. Kon nag dañu war nag ñiim daan jox ñëpp ñu taxaw ñaanal ko mu delluwaat fa mu nekkoon. Waaw, nañ ko ñaanal mu delluwaat fa mu nekk, affaire doxaat ba mu mën di doxaat doxalaat seeni mbir. Loolu lu am solo la. Président Bougane, ñu ngi ko si ñaanal jàmm. Lu may loola nag, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, kàddu yi am solo la pour leeral leen am réew ni muy doxee, génn ak yeneen ak yeneen. Mais bu fekkoon ni keneen la ku ko waxut, Bougane day borom xam-xam.
Bougane.
Waaw, moo tax tey la Mansour Diop waxoon ni mbindum Bougane dafa neexut a tekki ndax xam-xam bu bari ak lam say laxas. Même ay waxam it noonu la demee, waxi Bougane dafa naqaree tekki. Ndax yi muy dugal si biir day am ay code yoo xamante ni boo si wéeroo rek bu mën na laa mbas ba nga daanu. Moo tax man ay waxam du ma si mën a sori. Mais bu fekkoon ni keneen a wax ni heureusement ginnaaw ñii ngi génn. Ndax ni mu ko waxee woon ni xel mu tëju dëgg mooy jàpp ni xel mu tëju mooy jàpp ni yow danga mën ngaa lijjanti sa bopp saa nga génn. Mu ni heureusement nag ñii ñi ngi génn. Bu doon keneen na ko wax, dama naan ko yow la sam xel tëju woon nga jàpp ni ñii duñ mas a génn.
Waaw.
Yow la sam xel tëju woon nga jàpp ni ñii duñ mas a Waaw kay, dama naan la son yi bu yow la sam xel tëju nga yaakaar ni ñii duñ mas a génn réew mi, si réew mi la ñuy yem.
génn. Ni maa ko waxoon.
Mais nag ñii seenum xel tijjeeku na, waaye lu jot yomb.
Daa jotagul woon.
Dafa jotut. Lépp ndànk la ñuy def, temp temp, nekkuñu fi samp am réew rek di xëlëf xëlëf yi daw di dem si réew yi tubaab yi di windeelu di lambar lambari mel ne koy jaay sa bopp. Ñuy jaay ñu seen bopp. Dañ naan teg ñëpp mar leen, xiif leen, ñëpp naan ne te ngeen a ñëw seet si ñu, kaay leen ñu waxtaan, ñëw leen, seen réew mi soxla nañ ko, bari na yi ñu fa soxla, 50 50, ñëw leen. Ñu leen def leen ndànk.
Mënaguñoo dem di wax ak kenn, dem fenn, dañuy defar suñu réew ba mu ñoŋ. Bañ xam ne mën nal nañ suñu bopp.
Suul suñu tànk.
Waaw, yi nga xamante nii nag mënut a ñàkk, ñun danañ leen seet si. Waaye nag jotagut. Xaar leen tuuti. Ñu defar sunum réew ba pare, ndax mënuñoo fekk réew mu jaxasoo, mënuñoo fekk réew mu rëmbaajoo, mënuñoo fekk ñu bàyyi fi lii war ko lijjanti, lijjanti ko, demaat di wuti ay partenaire di ko dolli si lu jaxasoo loolu. Déedéet, dañ koy segg, tëriyee ko, defar ko ba réew mi ni cocc, ñu doog a indi leneen. Leneen la buñ ko indee nañ xam carrément fa mu jëm. Ndax fekk nañu régler réew mi ba pare. Voilà, waaye nag bu fekkoon ni ñeneen la ñoo xamante ni seenum xel daa tëju, dañuy falu samedi, dimanche ña nga bitim réew.
Waaw, dund yalwaan.
Xamuñu sax réew mi liñ fal mi liñ fekk ci réew mi lan la. Mais tax ñii ñu am inspiration lañ, mais ñu baax ci am réew lañ, ñu ko mën a doxal. Ñoo xamante ni buñ leen jàppalee te ñaanal leen, wallaahi danañ am Sénégal gu mucc, danañ am Sénégal gu raw. Waaye nag buñ taxawee rek di leen critiquer wala di leen bëmax wala bëgg ñu échec, Yàlla xam na ne ñun ñooy échec. Ñoom danañ continuer di nekk ci jàmm, di fekke màggal yu neex yi, tabaski yu neex yi, korité yu neex yi, fête yu neex yi, ñëpp nekk ci jàmm. Te ñun ñi nga xamante ni dañuy taxaw di critiquer, ñun duñ nekk ci jàmm. Moo tax man damaa bëgg a nekk ci jàmm.
Yow?
Waaw.
Daa bëgg a nekk ci
Waaw, du Yàlla du ma may jàmm, sama njiiti réew may ma jàmm, may xañ sama bopp jàmm, du ma ko def. Damay nekk ci jàmm. Joxe hélas.
Assane, ku la tere nekk ci jàmm? Assane de mel ni ku ñu ko bul nekk ci jàmm.
Assane, lu nga neex def.
Assane, ku déglu rek day mel ni man maa ko xañ jàmm.
Waaw, yaa ko xañ jàmm. Bàyyi di ko xañ jàmm. Yow la, yaa ko xañ jàmm.
Damay nekk ci jàmm de. Kenn du ma xañ jàmm.
Ah, garaawul, incha Allah naa la may jàmm.
Ah, moo gën de. Mu noppee bàyyi ma dem nelawi.
Ah, d'accord, boo paree nii noo mënul nekk, da ngay def takk so amul o njóogu waaye de wàccoon na ba pare.
Waaw.
Noo gisee Bougane daal génnati na waxati te nga wax nag après Samba Boy yi wër naan ko demal julli ji sa dëkk ak looy def Dakar ak nga wax ak Samba Boy yooyu di ko wax loolu. Ndax Bougane fii la dëkk. Fu ne mu dëkk.
Mook Pape Djibril.
Ah.
Mook Pape Djibril lañ bëgg ñu julli ji dëkk ba.
Ñu daal julli dëkk naan fii ngeen di ne di wëndeelu, dem leen julli ci dëkk ba, ñëpp julli ji nañ. Loolu nga wax ak ñoom. Sa jàngat ci génn Bougane.
Waaw, Bougane de, xam nga, wax dëgg Yàlla, xam nga à chaque fois ma wax ko te jàpp naa ni nit ñi sax dañ naan Saade xam naa dafa contre Bougane.
Waaw.
Mais boo xoolee Bougane, wax dëgg fa Yàlla, da ngay jàpp ni rek xale bu yor xaalis la rek, ñu koy tàllali micro, mais wax ji sax moo pertinent wut.
Xale bu
Déglul li mu wax.
Lu mu wax?
Nee na baax na comme que léegi comprendre nañ bay dem bitim réew.
Loolu pertinence la.
Mais foofu la passé à côté.
Mooy lan, nu mu ko passé?
Premier ministre mooy dem.
Waaw.
Président jóge na fa ba indiwaale fi yoon alal.
Waaw, dem na fa.
Yëgu ko wala xamu ko?
Est-ce que yëg na ko?
Président jóge na Chine.
Waaw, dem na fa la njëkk a
Ba mu demee Chine, ñaata la fi indi ci xaalis?
Te visite d'état la woon sax.
Waxtaan nañ. Def na fa la nga xamante ni bi moom la fay def. Maanaam politicien bu connecté wut problème la quoi. Ba noppi nga bëgg a wax ne yow da nga jiite ay nit te xamoo li xew ci réew mi. Président jóge na Chine dem fa.
Indi ay milliards.
Dem na Turquie.
Waaw, ci Erdogan.
Ci Erdogan signé na fa. Ah.
Oui.
Jóge fa dem Arabie Saoudite. Ah, léegi moom jàpp na ni ko mais yow xamoo sax dëggantaan li xew ci réew mi.
Non, Ousmane lañu, Ousmane.
Ñoom Ousmane rek lañ focus.
Ousmane a dem.
Waaw, ñoom Ousmane la ñu topp, waaw.
Ousmane dem.
C'est que ñii problème lañ am quoi.
Waaw, président dem na fa. Indi su ma jëmul 23 xam nga 25 milliards yu ñu may.
Ba c'est que man damay man da moo tax balaa ngay dugg ci, balaa ngay wax ne da ngay politique pour maanaam tey politique, maanaam politiciens yi tey ñi leen di déglu dañ leen a raw. Dañ leen a gën a xam li xew ci dëkk bi.
D'accord, foofu nga baal ma, est-ce que du Bougane daa xaarul woon réponse, maanaam question bi moo tax mu am problème mu réponse ah?
Nga noppi. Loolu moo gën, boo xamul li nga wax nga noppi.
Non, est-ce que dafa xaarul woon question bi?
Waaw, bu ko xaarutoon, buñ ko laajee, li gën a kii mooy mu noppi.
Ah, mu noppi ah.
Waaw, mais boo ci jéemee wax rek fii ngay tàbbi. Dégg nga ko, wax ji amul benn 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 pertinence wax ji. Léegi nag ginnaaw léegi dem nañ ba xam loolu te yow yëgoo ni
dem na fa.
Président dem na fa ba noppi nga ne opposition nga.
Daa war di ànd ak moom buy dem, koy woo di ànd ak moom.
C'est que gis nga opposition bi son yu am nañ problème, maanaam dañ fee nar di telli telli ba élection ñëw, xamuñu ban tànk la ñuy footballé. Waaw, dañ fee nar a nekk ba élection yu egsi.
Ok.
Te duñ maanaam xamuñu kan lañ war a waxal. Ñoom fi mu toll ñoom ñëpp dañoo focus ci Sonko.
Waaw, dëgg la.
Ci premier ministre rek lañ focus.
Waaw, ndax sëgg nañ ci ba yëguñu ne président dem na
Dañu focus ci premier ministre ba seen yoon nekkul ci li président di def. Ñun nag ci réew mi lañ dëkk, dañoo fal président de la
Mais nee na julli gi dafa metti, Alaaji. Nee na affaire yi metti na, réew mi metti na.
Waaw, loolu moom xam nga waxoon naa la ko. Xam nga avant Assane di joxe résultat bi, waxoon naa la Bougane ñi mu doon jox la lay wax ne leen ren du ngeen laal. Ju Assane nee na la gars yi laaluñ.
Dëkk bee metti.
Parce que dëkk bee metti.
Dëkk bee Dëkk bi neexoon danañ laal, dëkk bi metti.
Alaaji Assane wax na la ko, dëkk bee metti.
Non, bu ne dëkk bi.
Côté am.
Waaw nag moom ngay wax.
Côté am.
Xam nga dëkk moom problème, loolu mooy sama problème ak ñenn ñi. Xam nga dëkk moom mënut a naqari ci ñëpp.
Déedéet.
Dëkk moom dafa am ci ñu muy metti ak ci ñu mu doon metti. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ne. Te dinaa la xamal leen de, metteewut noonu ci ñoom de, dañuy wax rek. Gis nga bu élection nekkoon ci kanam, wóor na Yàlla dinañ joxe xaalis.
Fu ñu koy jëlee?
Élection moo nekkut ci kanam rek.
Waaw, dëgg la, waaw des na.
Élection rek moo tax bële passé li taxoon ñu joxe. Élection yi kii ñoo dem. Mais gis nga bii buñ ñëwoon élection ngi ci kanam, ñoom ñëpp dinañ génn xaalis joxe.
Jàppale nit ñi.
Waaw. Day ñëw ne kii jàppal ci lii, fekk ne élection yi la. Waxuma la sax, mais gis nga diggante fii ak màggal.
Affaire du social.
Fii ak màggal, bu élection amoon ci digg bi, dinañ joxe paas.
Ah, kon nag référendum mënut a ñàkk. Président Bassirou, il faut mu am lu mu teg ñu référendum dara. Ba ñu référendum dara.
Ah, bu dee dëkk bi élection lay neex.
Ah déet, il faut
Assane nee na, Assane nee na il faut ñu référendum dara. Assane.
Voilà, màggal moom il faut ñu def loolu.
Dëgg dëgg de. Macha Allah. Kon daal wax ji daal kon gisoo.
Ah non, amul benn pertinence quoi, vraiment. C'est que ñoom nañuy suivre yëf yi quoi. Xam nga bu ñu focusé ci kenn, xam nga léeg-léeg lii mooy doon nag seen problème. Maa gars yi dañ leen di paajal. Léeg-léeg ñu wax loo xam ni président def na ko ba pare, léeg-léeg ñu wax loo xam ne bi premier ministre def na ko ba pare. Léegi bu ñu attaqué président, danañ wax loo xam ne premier ministre def na ko.
Waaw.
Bu ñu attaqué premier ministre, danañ wax loo xam ne kii, maanaam loolu mooy duo bi.
Mooy ñaari président yi.
Voilà.
Waaw, macha Allah.
Comprendre nga? Fee ca Chine da la wóor ne la am na yoo xamante bi tënkoon président, tënkoon na ko fa, premier ministre bu demee day mottali.
Waa, dëgg la.
Mu jeex.
Li nga naan lettre à la poste.
Dañ koy mottali rek parce que président dem na ba xàll yoon wa ba pare.
Macha Allah.
Voilà.